Ko waa
Day dem xeex, attention.
Day dem, ñi ngi xeex raak jàpp na.
ah ah
Lii lañ bëggoon, dafa bëggoon bunt.
Lii lañ bëggoon.
ah laa ilaaha illallaah, parce que xamoon na ne ala kulli haal day ñëw.
Jona bi, Jona bi Bébé Dialy.
Waaw.
Jona beeg Bébé Dialy ndeysaan.
Jon
San Bébé Dialy bo bloqué na ko, ma ngi koy wéyale.
Da koy wéyale, attention.
mi ngi koy woyalee luy xew. Jona bi Bébé Dialy.
Ma ngi koy wéyale, ñoom ñaar kenn ku ne am nga ngemb.
Jona bi, Jona bi jàpp bi mu jàpp moo gën a baax Bébé Dialy.
Moo gën a téye,
Non, ala kulli haal, parce que moo sut rallonge.
Non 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 non, Bébé Dialy moo gën a jàpp.
Non, dafa sut rallonge.
Ndax boo gisee Jona bi ci téere yi lay jàpp.
Mais gis nga janaa bi du moo nekk nii.
Gis nga Bébé Dialy, Bébé Dialy moo ñu won kanam.
Waaw, moo nu wan kanam.
Jona bi moo ñu won ginnaaw.
moo ñu woon ginnaaw.
Voilà.
Ñoo nekk noonu.
Léegi nag janaa bi moom fi mu jàpp moo baaxul. Dafa jàpp ngemb, mais ngemb li dañ ko laxas ci ndigg li.
Aha.
Genre sengoor la.
Bëgg na tenter action moom Jona bi.
Waaw.
Waaw waaw.
Est-ce que du ko teq?
Am na lu muy waajal tenter noonu moom Jona bi.
Est-ce que du daw suli wax wa?
Mën na nekk loolu Père Mbow.
Laa ilaha illallah.
Mag jar naa bàyyi si réew.
En tout cas Jona bi ñoom ñaar yëpp ay bërekat lañu.
Non, ay bërekat lañu.
Ndax boo gisee Jona bi dafa def exploit bu extraordinaire.
Parce que janaa bi
Même ba ci kii nu mu tudd, comment dirais, Bébé Dialy.
Bébé Dialy.
Mais instant bi combat bi grand combat la woon.
Waaw.
Ñaari mbëri dañoo xas loo fu nekk. Si la ko Fallou Ndiaye jëlee dugal ko ci journée bi.
Ah ok. Voilà. Parce que naax bi mu ko sol nag moo ko xaw a sonal.
Aha.
Mais bu naax bi génnoon, li ma la wax moom ñaar dana ci am, mooy kal wala mu yéeg caxabal wala mu def leneen.
Ndeysaan.
Mais loolu moom maanaam, mais naax bi moo ko xaw a sonal quoi. Ndeysaan.
Jona bi Bébé Dialy
Jona beeg Bébé Dialy ba léegi dara xewagul.
ñi ngi noonu.
Ñoom ñaar ku nekk sëq nga sa gaño morom, arbitre bi day sifflé. Sinon fii bu suba nii lay jeexee.
Waaw, parce que fi mu ko téye moo baaxul.
Waa fii ba suba.
Sinon foofu bu suba foofu lay jeexee.
Kenn ku ne da nga téye sa moroom foo xam da ngaa bloqué sa bopp.
Effectivement.
Mënoo def benn effort. Waaw.
Ndeysaan
Eh Père Mbow waa yaa baax.
Ndeysaan, arbitre bi sifflé na.
arbitre sifflé waat na.
Ci janaa bi ak Bébé Dialy.
Jona bi Bébé Dialy moo ñu woon ginnaaw noonu. Jona bi ñu woon kanam mbokk yi.
Waaw, xam nga Bébé Dialy nag xale la, mais guerrier la quoi.
Aha.
Ndeysaan.
Parce que dafay lire jeu. Gis nga, gis nga.
Xeex.
Jona bi Bébé Dialy.
Gis nga, jël na benn coup foofu. Ah, Bébé Dialy door na ko benn coup.
Jona bi Bébé Dialy ndeysaan.
Te luur booy bëreeg moom nii nga koy def, da nga koy yëngal taxaw di ko déglu.
Waaye ndeysaan ñi ngi noonu. Waaye Baba bu Jackson mi ngi lay nuyu.
Baba ndeysaan maa ngi koy nuyu. Di nuyu madame.
Waa sama chéri maa ngi koy nuyu, di nuyu madame.
Baba ñu ngi nuyu madame Baba.
Ah.
Sama wujj bi, sama wujj bi.
Le nouveau marié.
Saay, damal naani meew te ñëw.
Nañ dem ñaani ndox te ñëwaat.
Baba ndeysaan.
Damal naani meew, meew lay naani kay.
Waaye ndeysaan Caatu Daawda Fall ak Ñeng Baalo.
Ndeysaan le technicien. Mais combat bu neex ngi noonu.
Ndeysaan, ah.
Combat boobu nag gars yi nag fu ñu lañ ci toll ñu ngi ci woon de.
Ah, dañ cee war a taxaw de.
Mais combat bu neex ngi noonu.
Même Ñeng Baalo mbay guy gi ñu ngi ci woon.
Laa ilaha, yow maanaam combat njaar ndem rek nga tudd yow.
Bu si taxaw neex na. Bu si taxaw neex na.
Mais Caatu Daawda Fall Mor Kankang
Combat baa ngi noonu nag.
Combat la.
moom mooy combat bi.
Yow nag yaa ngay door a wax wax ja.
Ñoom ñaar ñëpp dañoo jóge si defet.
Ah waaw.
Eh, mbay guy gi,
Aha aha.
Nañ leen boole.
booy mbay guy gi ak
Ñeng Baalo
Ñang baalo.
ñang baalo,
Waaw.
aha.
Caat Daawuda Faal, Mor Ndaw.
Te ñoom ñëpp mën nañoo bërewaat seen biir.
Waa yow bàyyi ma yow, ma ni dama ni
Ñeng Baalo mën naa bërewaat comme si que mën na bëre ak Mor Kankang.
Dëgg la.
Caatu Daawda Fall mbay guy gi mën nañoo bëre comme si que ni Mor Kankang war naa mën a bëre ak ñoom.
ñoom ñëpp ay adversaire lañ.
Dëgg la.
Mais parce que boo gisee Mor Kankang ak guy gi ñu ngi ko doon dox.
Mais nag nañ ci, waaw.
Waaw.
Combat boobu ñu ngi ko doon dox Mor Kankang guy gi.
Ñu ko doon dox. Ak guy gi dëgg la.
Mais nag sama ngóor si nañ ko ci dugal wala dañ ko rey, dañ ko ñemewu
Waaw.
Kan la?
Kaw Gourdin.
Kaw Gourdin waaw, Kaw Gourdin moo daan caat.
Waaw war na am combat nag Fatma. Fatma.
Lan mooy problème bi?
Waaye jine mu ndaw mbokk yi mooy tuus le temps que ñaari mbër yi di ñëwaat.
Turandoo jeg sa ginnaaw.
Waaye turandoo bàyyi noonu.
Moom Papa Boy Djiné.
Moom Papa Boy Djiné.
Kaw Gourdin ñu ngi ñëw si yow. Da nga am combat de.
Waaw.
Ndeysaan.
Jinne jinne la. Jinne bu ndaw a ngi noonu.
Xale bee ngi noonu.
Ndeysaan, jina mu ndaw, waaw.
Kër Massar la jóge.
Nee na ma Fatma Dia jën jinne ak dëmm bu mën ma ne ko loolu xaw ma si dara duma ci wax.
Tey lay leer.
Ah, loolu de doo ko siise.
Tey lay leer.
Loolu duma ko si tey lay leer.
Ndax xamoo ca loo dara.
Waaye
Dina leer tey.
Ah.
mais xam nga li gars yi di laaj. Gars yi nee nañ Jackson ak kële nu mu tudd Zarko sama xuloo waala bi kañ la.
Waaw. Waaw. Zarko. Waaw.
Mais Moussa Ndoye nee na pare na pour bëreeg Jackson. Combat boobu combat bu baax la.
Ah, combat bu rëy la.
Mais Moussa Ndoye dafa daan taxaw naan du bëre Jackson quand même.
Moussa Ndoye jël naa ko exclusivité. Mu ne pare na pour bëreeg Birima.
Waaw.
Combat la.
Te Birima war naa mën a bëre deux combats.
Ah bien sûr, ah bien sûr.
Bien sûr.
War naa mën a bëreeg Moussa Ndoye,
Waaw.
Bien sûr.
bëreeg Zarko.
Bien sûr.
Effectivement.
Waaw, loolu mën naa nekk.
Bien sûr. Parce que gis nga fi ne li ma leen di faral di wax, dama leen di làmb du maas dabante la.
Waaw. Aha.
Affaire bi léegi du question de palmarès.
Aha.
Xaalis la.
Aha.
Boo gisee adversaire boo xamante ni sa adversaire potentiel la, demal nga jël ko.
Waaye jine mu ndaw a ngi noonu waay.
Xale bee ngi noonu.
Laa ilaha
Waaye jine mu ndaw a ngi noonu, l'enfant chéri de Kër
C'est un phénomène.
illallah.
Massar a ngi noonu.
C'est un phénomène.
Waay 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 waay.
Waaye xale bi double nationalité la yor. Waaye ñu dem ci combat bi te ñëwaat.
C'est un phénomène.
Ndeysaan ndaa waaw.
Bébé Dialy ak ki nga xamante ni moom mooy Jona bi.
Ay Fatma yaa garaaw.
Ndeysaan.
Waaye mbokk internet yi baal leen ma ko rek ñu ñëw ci combat bi demaat ci li nga xamante
Laa ilaha illallah.
Nañ ñëw si combat bi.
ne moom mooy ci tuus bi.
Tet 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 tet.
Maanaam sa waay nañu laalal combat li ñu
Ah?
Waaw.
laalal si touche bi.
Waaw waaw, ay jinne, ay jinne lañu.
Ay jinne lañu nag, xam nga.
Waa Lutte TV.
Ay petit ak ñooñu ay jinne lañu.
Mara la
Mara
Mara la.
ak Mansour sama doom ji.
ak petit ay jinne lañu.
Ñi ngi noonu ak ki nga xamante ni moom mooy sama beneen doom.
Ay jinne lañu. Ndeysaan.
Mooy ki nga xamante ni moom mooy Lamine Mbaw
Ndeysaan.
Laa ilaha mbow ngaa la
Lamine Mbow.
l'infatigable.
wurab na mel.
Waaye mi ngi noonu ñi ngi xeex ñoom ñaar.
Attention.
Mais
Bébé Dialy Jona bi.
Jona bi door na ko.
non, booy Bébé Dialy guerrier la quoi.
Xale yi yeewuwaat nañu.
Non, Bébé Dialy
Jona bi door na ko.
Yeewuwaat nañu.
taxawaayam rafet na ci làmb.
Bébé Dialy Jona bi.
Man damaa bëgg nit kuy toog say tànk.
Pourtant ndeysaan jarbaatu Pape Ndaw la ak Bada Ndaw.
Ah, xoolal lii.
Moom Bébé Jali.
Ndaw Kunda. Ab Saalum Saalum lay bari jom.
Ñi ngi noonu Bébé Jali Jona bi.
Bébé Jali.
Ñi ngi waat na tekk. Luy xew. Jona bi Bébé Jali.
Bébé Jona bi.
Ndeysaan Jona bi Bébé Jali. Mais nag dañoo war a appliquer nag, gis nga janaa bi bii kii janaa bi bii dafa war a
Waaw.
Jàpp na ko, jàpp na ko, lii la bëggoon.
Jël na ko Chirif.
Jàpp na ko, luy xew.
Silib.
Chirif.
Silib.
Da ko bëgg a bal.
Bébé Jali Jona bi.
Da ko bëgg a bal wala.
Yàq na làmb ja.
C'est que du loolu de. Xale bi moom Xale bi dafa mën a bëri.
Parce que Bébé Jali fi mu jàpp moo baax. Dafa mën a bëri.
Loolu la.
Xam nga li tax dafa mën a bëri? Mooy dafa tey te day liir. Day liir jeu. Moo tax noo mën a dale ci kawam soo dikkee mu intercepté la.
Dëgg la.
Jona bi Bébé Jali.
Jona bi teena Bébé Jali teena Mama Fatma. Ñoom ñaar ku nekk teg nga sa gaño morom.
La ilaha illallah.
Jona Bébé Jali ñi ngi bëre ñoom ñaar.
Bébé Jali mi daa nar a bëri de. Bébé Jali mi daa nar a bëri de.
Est-ce que nekk tànk gauche am bi xaw ma droite bi.
Déggoo ma de, dama na ko jëli de.
Empêché wul.
Déedéet.
Jona bi.
Déedéet, da koy jël si. Tànk bi la naa yelax mba kiyam bii daw jël si ko.
Mais tànk bi mu koy seexal moo ma jaaxal.
Waaw, boobu la war a dem jël.
Ok.
Bëre ak
Gitaar ko.
Mi ngi door ci Ndax Bébé Jali Jona bi fi mu jàpp dafa baax, moo tax Jona Bébé Jali bu ko dóor pour mu bàyyi.
Bëreeg moom. Dama ne munoo xam sa àjjana te deewoo.
Naa la wax loolu.
Waaw, bala ngaa xam sa liggéeyu yaay da ngay dugg ci loo mënul.
Bébé Jali Jona bi.
Nañu waxante dëgg waay. Eh.
Waaye jërëjëf Père Mbow.
Ah yow loolu la waay. Nañ jël seen responsabilité. Lamb responsabilité la. Ah.
Bébé Jali Jona bi.
Ndeysaan.
Oh, da koy jaay doole, ma koy jaay doole. Oh, du sotti.
Attention, du sotti.
Non, non, du noonu, du noonu, du noonu, du noonu.
Mënul sottee noonu.
Garab boo ko yarul.
Ndeysaan.
Bàyyi ko ba mag nga bëgg koo damm, da ngay am problème.
Waaye ndeysaan jinne bu ndaw a ngi noonu.
Waaye Mara yaa baax. Jërëjëf Mara.
Waaw, jinne bu ndaw a ngi noonu.
Yow xanaa xamoo Mara.
Ànd ak waa Kër Massar, waa Guédiawaye, waaye lamb combat bi ñëwaat na.
La ilaha illallah. Ay sama jinne yi.
Jona bi Bébé Jali.
Waaye Mara yaa baax.
Illallah, mais combat bi neex na waay.
Petit Njuuma gi ca wet ga nag ak Lamine Mbow.
Attention.
Waaye ñi ngi xeex, ñi ngi xeex, ñi ngi xeex ñoom ñaar, Jona bi Bébé Jali.
Attention. Xeex nañu Mama Fatma.
Waaw, dañoo kiiwaat.
Action bi gisoo ko, gis naa ko.
Xeex nañ ñoom ñaar, départage waat nañ.
Waaw, départ waa ku nekk
Après ñëwaat nañ, ñi ngi lewtoo waat.
Waaw.
Ngay lewatoo ñoom
Nee naa la combat bi sëriñ du combat bu yomb.
Déedéet.
Déet, du yomb.
Waaye la Malienne a ngi noonu.
La Malienne Silla.
Mi ngi noonu borom seen Sama doomu ndey.
sama doomu baay. Sama doomu baay la ndeysaan.
Mi ngi noonu.
La Mali lan?
La Malienne.
La Malienne Jekkataaru rafet.
Loolu.
Waaye jàppante waat nañu. Oh, crochet door na ko manteau bu dal.
Li nga yooxu foofu rëy na.
Manteau bu dal.
Crochet manteau la Mama Fatma, li nga yooxu rëy na.
Manteau bu dal.
Fatma kay Fatma kay bi manto bi dalee daa mel ni ci mantom la dal.
Waaw, ñi ngi xeex. Ñoom ñaar bëgg ñoo bëre, dañoo bëgg a wane waat seen bopp.
Wallaay ndeysaan.
Waaye njaxas gee ngi noonu. Bébé Jali Jona bi ñi ngi xeex.
May ñu image bi waay.
Raag raag jàpp na ko.
Jël na ko, jël na ko, jël na ko, luy xew.
Rëpp na.
Cëm Bébé Jali, ay Bébé Jali.
Moom Jona bi.
Jona bi daa bëgg a jeexal combat bi.
Ay Bébé Jali.
Jona bi Bébé Jali.
Ay Bébé Jali.
Jona bi daa bëgg a jeexal combat bi Mama Fatma.
Bébé Jali Jona bi Waaw, caxabal ba ñorul.
Xale bi ku koy daan da koy neexal de.
Waaw, Tël na ko.
cëm.
La ilaha illallah.
Tël na ko.
Daa bëgg a jeexal làmb ji.
Bébé Départage waat
Da jox avertissement. Jona bi Bébé Jali day jël avertissement.
Champion la.
Non, champion la ñoom ñaar
Bébé Jali day jël avertissement, waaw, day jël avertissement. Bébé Jali day jël avertissement.
Non, non, Jana bi moo jël avertissement.
Non, Bébé Jali moo jël avertissement.
Kii mooy kan?
Kii mooy Bébé Jali, Jona bi moo nekk na le.
Père Mbaw, il faut demander.
Il faut demander.
Kay.
Bébé Jali mooy borom rasa yi.
Borom rasa yi Père Mbow.
Léegi différencier naa la ko.
Waaw góor a waay. Wa Jana bi mais nag laay wax man.
Waaw, mooy borom caaroy.
Ah cëm. La muy bëri neex na.
Alam lebu Alam lebu la.
Oh, la muy bëri neex na.
Jona bi Bébé Jali.
Jinne bu ndaw ak sa touche wa noonu waa Kër Massar.
Teg na ko ci yoon.
Bébé Jali Jona bi muy sixième combat de la soirée. Maa leen ko digoon, jox naa leen ko.
Waaw, digga bor la.
Waaye waa France maa ngi leen di nuyu, Anaconda Tafa Bër Mbacke Faye Petit Lo ak le roi des arènes Modou Xarañ Lo, ñu ngi leen di nuyu.
Bébé Jali Jona bi. Ah. Eh, Bébé Jali jël na coup de.
Attention.
Bébé Jali jël na coup de.
Ñi ngi xeex ñoom ñaar.
Eh, Bébé Jali jël na coup de.
Raag longue distance.
Eh, La ilaha illallah, jël na deux coups yu garaaw.
Jàppante nañ ñoom ñaar.
Combat, combat technicien, combat ndaanaan.
Dañuy xeex bëre, lii mooy làmb.
Combat guerrier.
Ñii liñ leen fay dafa ba Liñ leen fay yëpp joxewaat nañ ko.
Mais Jana bi mi woyu la.
Macha Allah.
Dañuy jàppante bëre xeex.
Loolu mooy yoon.
Waaw, dañ te ba pare ñu ngi cons combat bi.
Mais booy Jana bi woyu la.
Looloy yoon.
Jona bi Bébé Jali ñi ngi bëre ñoom ñaar.
Loolu mooy yoon.
Waaye Mara lay na Waaw, Bébé Jali daan na Jona bi.
Daan na ko, daan na ko.
Bébé Jali daan na ko.
Jona bi bëri na bëri bi, Bébé Jali daan na ko.
Waaye Jona bi dafa xaw a sonn tuuti.
Dafa sonn, da ko vidé.
Waaye Bébé Jali waay.
Tous tous.
Waaye ñu demaat tuus.
Nañu xool tous Mara yóbbu tous.
Waaye Mara yóbbu ci écran bi.
Waaye Mara, waaye écran bi dem na Mara, gis nañu écran bi.
Ay petit.
Waaye Jona bi démérité woo.